Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo lépp lu jëm ci ay dàll en cuir, wala boog ngeen yittewoo ay fauteuil yoo nga xam ni ci cuir lañ koy defaree, wërale ko cuir pur et dur, gaawal gaaw seeti waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères. Ñoo ngi fa ci Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20. Boo demee, lépp loo nga xam ni moom la soxla ci dàll, dinañ la ko defaral ci ay dàll yu bees tàq, taaru lool, yu neex a doxee lool, wala boog ay fauteuil canapé en cuir, taaru lool ca jekk lool. Demal seeti waa kër Serigne Massamba Diop. Boo fa demee, sa aajo faju, di nga fa fekk Niang et frères. Dinañ la dalal ba noppi jaay la ay dàll yu taaru lool, dàll yoo nga xam ne ci der lañ koy liggéeyee, wala boog ay fauteuil ngir nga taalal sa salon. Ngir jokkoo ak Niang et frères, wooteel ci compte 76 515 71 62 wala nga woote ci 77 270 13 13. Waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères, Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20, wala boog nga toog sa kër, woo leen def say commande ci 76 515 71 62 wala 77 270 13 13.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Seene tontu laaj bi fi jot a teew. Laaj bi ci jiitu, mbokk mi day wax ne bu ilimaan ñëwoon ci jàkka ji, toog ba waxtu julli jot waaye kenn ñëwul, moom buy julli nu muy def? Su boobaa ilimaan day jàpp ne ilimaan la, day yéene julli mbooloo, taxaw fi mu war a taxaw. Bu fekkoon ay nit a ngi fi ci mihrab bi, foofu lay taxaw julli ba sëlmal. Ci biir julli gi it, bu ay nit dikkee dañuy taxaw ci ginnaawam, bu ay nit dikkee dañuy taxaw. Bu dee kenn mën naa ñëw taxaw ci wetu ndeyjooram, bàyyi ilimaan jiitu ko tuuti. Bu ñeneen dikkee, moom maamoom ji mu arrière dellu ginnaaw, bàyyi ilimaan taxaw fi mu war a taxaw. Wallahu taala alam. Laaju ñaareel bi, mbokk mi daa wax ne jigéen bu amoon doomi njaaloo di ko nàmpal, dem sëyi ci geneen góor, nee na dañuy wax ne doom jooju dañ koy yéegal kon ci góor googu. Muy laaj ndax kon bu faatu woon dañuy donnante? De su ko yéegal ci góor gi, maanaam góor gi day nekk baayam ci nàmpaale. Baayub nàmpaale bokkut ak yéegal ci askan, bokkuñ. Yéegal mooy ñu jox ko askanam, jox aw askanam, jox ko santam. Waaye nit ki bu amoon doomi njaaloo sëyi ci barab ko borom këram di jaxasoo moom, borom kër bi day nekk baayub xale bi ci wàllu nàmpaale. Waaye nag sëñ du tax ñu sañ a doonante, ndax baayub nàmpaale ak yaayu nàmpaale, mbokk googu ak doonante bokku ci. Ci wàllu dencante lay fay. Nga xam ne kon góor ga, képp ku mu jur moo xale bi ñoo bokk bàyyi ci nàmpandoo, mooy mënuñoo sëy. Te bu dutoon loolu, bu fekkoon te ne daa nàmpal ba fer door a ñëw ci góor gi, ay doomi góor gi mën nañoo takk xale bi su boobaa, ndax su boobaa bokkuñ dara. Waaye bu fekkee dañoo daa nàmp weenu meewu seen baay nag, seen baay day nekk baayam ci nàmpale. La muy tere mooy du mën a dencante ak ñoom, waaye nag ak doonante moom du fa am, du jëlit santu góor gi. Wallahu taala alam. Laajum ñetteel bi, mbokk mi laaj koo xam ne dafa gaañu ci ay loxo bañ band ko, nga xam ne mënta def dara, mënta jëfandikoo ndox ci loxo yi, mënu caa tiibi. Mooy ndax kooku mënees na koo jàppal? Waaw, mënees na koo dimbale, loolu ci jàppale jaamu Yàlla la. La mënta raxas nit raxasal ko ko, bu dee tiim it fa mënta masa nit masal ko ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na ndox mi génne ci climatiseur yi, ndax manees na koo jëfandikoo ci laab? Waaw, bu fekkee ne xet ga ak cafka ga ak melowa lépp ndox rek la, ndox dong lay xeeñ, moom dong la saf, moom la nuru, su waa manees na ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa def épargne, denc xaalisam xëy na ci banque bi, nee na ndax xaalis boobu da ci génn asaka at mu jot wala da koy nekk ba génne ko? Waaw, xaalis la boo xam ne moom moo ko moom te moo ko fa ba. At mu jot buy wàññi àllam day wàññi waale loola, day wax ne yor naa ca barab sangam nangam, boole ko lim am, su amee matee ni sax mu génne ko asaka. Du caagéen day dem di génne ci loola, waaye asaka ji ci lim yor la koy génne. Masalan tey bu fekk dafa dencoon 5 million ci misaal, yor 5 million, day jàpp ne am na 10 million, kon asaka yi 10 million lay génne ci lim yor. Soo waa génn waale na asaka xaalis boobu.
Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne ñi nga xam ne ay tubaab lañuy doon tuub dugg ci lislaam, doon ay jigéen, nee na mënatuñoo sëy fa ci seeni bokk, te ñi ne fii dencuñ leen, nee na ñu war a soxla denc. Waaw, nee na responsabilité dencal leen ci loxoy kan la ne? Loolu ci loxoy mbooloom jullit ñi fi ñu nekk, jullit ya fa nekk ñoo am masuuliya loolu, ñoo leen war a jàppale, ñoo leen war a taxaw, ndax diinu nasiixa la. Waaw, jullit ñëpp ñoo war a jàppalante ñoom, fexe ba dencal leen wala bokk sàmm leen daal, ba nga xam ne buñ amut ci saasa borom kër it, ñu fexe buñ mooy Yàlla, jumtuwaay yi lislaam santaane, woor ak fegu sa bopp yu mel noonu, te daf yitte it xemmem loo leen nit ñi bañ denc leen, ndax denc leen yaatal lislaam la, bi ci des it aar leen ba duñ dellu ci lañ nekkoon la. Loolu masuuli yëpp mbooleem jullit ñi dëkk ñëpp lay doon. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na koo xam ne da doon xuloog soxnaam ba soxna si ne ko may ma sama baat, nee na mu ne ko may naa la sa baat, daal di dem. Nee na ay nit ne fa ne ndaw si yow toogal, mu toog, nee na sëy ba continuer, muy laaj àtteeb loolu. Waaw, bu fekkee may na ko baatam di sëy ba tas na moom. Togg gi daa war a toog ci kër gi ba idda ji jeex. Jigéen buñ ko fasee warut a génn kër gi te idda ji jeexul. Kon toggoo gu tekkiwut defar sëy bi. Waaye nag bu fekkee fasem fayli la, fii ak idda ji jeexut, góor gi mën na koo fayli, mën na ne ko maa la fase woon, génn naa ci. Kon bu jaxasoog moom te yéene ca fayli ko, fayle lay doon. Bu waxee ne ko fas fayl naal, fayl la. Waaye bu fekkee nag yéene wut fayli moom, bu jaxasoog moom day njaaloo, ndax nekkatut soxnaam sum saña jaxasool te fayli wu ko. Donte nag bu dee fasam fayle buum gi jeexagul moom, ñoom ñaar ko ci faatu woon te idda jeexul dañuy doonante, waaye nag sëñ te jaxasoog moom te fayli wu ko ba noppi. Kon faaw mu fayle ko ci wax, wala ba muy jaxasoo moom mu yéene ca fayli, ci la sëy bi door dellusiwaat. Waaye sëy boobu nag jërut fasaat, waaye faaw nag mu jàpp ne moom moo fase woon soxna si, waaye génn na ci, na wax loolu ñu dégg ko, wala mu jëf lu koy tegtale te yéene ko ci. Waaye na xam ne it nag passé am na, bu ñaaree ñett day ñàkk soxnaam. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne dafa gis jigéen bu tolloo fenn rek fekk muy nàmpal, dañuy daal di feral xale bi, muy laaj atteb loolu. Waaw, loolu di dafa mel ne dañuy wax ne jigéen bu ëmbee soow mi da dul baaxati ci gone gi, soow mi da dul baaxati ci gone gi. Xëy na buy door ëmb mën nay nàmpal, waaye bu xawee sori tuuti rek moom la gën mooy ñu feral ko, ndax soow moomu da dul day indi lor ci xale bi. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi ne koo xam ne nit da koo jox 1000 di am lu mu koy jënd loo xam ne 1000 lay jar, moom nag mu dem fexe ba am ko ci lu yées 1000, muy laaj atteb loolu. Waaw, bu fekkee ka koy jaay de ko may, nga xam ne xam na ne 1000 la baaxoo jar, waaye moom nag moo ko ne indi 800 ma jaay la ko, kooka ko ma 200. Bu fekkee nag da xamantu daa dem rek gis ne lañ ko doon jënde ka daa wàññi ko, ko ku ñu wóorul la daa war a ñëw ne ko ah yow kon li nga ma joxoon 1000 la woon jar, waaye léegi wàññi ko na, léegi 800 lay jar, li ci dese ngi nii, boo koy may may ko ko, bu koy jël mu jël ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na koo xam ne dafa am soxna su mu bëgg, nee na yàgg nañoo ànd mën na 5 at, nee na bëgg ko takk soxna waaye ay mbokkam ànduñ ci, muy laaj luñ koy laabiire. Waaw, laabiir gu njëkk gi de mooy ànd ak jigéen lu tolloog 5 at te du sa soxna moom du lu jaadu, ngoro moom laajut loolu. Bi ci des it bu fekkee ne moom mën naa yor soxna si léppam aju ko ci ay waajuram, dëkk ci dëkk ak la ca war lépp, su boobaa sañ na ko, ndax góor buy takk soxna sartuñ ca ay kilifaam ànd ca. Waaye bu fekkee nag ci biir ay këri kilifam la dëkk, mbaa am sax xëy na ñoo ko yor nag, wuuteeg ñoom di yor soxna ci anam gu mel noonu moom gënul. Bi ci des it nag war naa gëstu ba xam ne lu tax waajur yi ànduñ ci. Bu dee mbirum diine la nga xam ne takk kooku daa gënul ci diine, kon na ànd ak na def la ay waajuram wax. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na koo xam ne dafa yàgg hôpital, nee na xam am ay bor yu ba julli yu bari yoo xam ne julliwu ko ngir loolu, muy laaj nu mu koy fayee. Waaw, nekk hôpital di nag warta tee julli, bu fekkee ne moom mi ngi ànd ak sagoom, di ànd ak xelam, mën a laab, moo xam ndox wala tiim, saa bu julli jotee daa war a julli ci nam ko mane, donte day jaaxaan di julli ci yéene ak ci junju mu def ko.
Waaye fii mi ngi ne ci xelam mu mën a laab rek, julli da koy war. Wàggoon ci xaala boo xam nag laab la mënta def, ne mënta laab ci genn anam, su boobaa moom julli da koy wàcc. Ci mazhabu Malik, waxtu julli bu tàbbee ba jeex, nit ki amul ndox mu mu jàppe, amul fu mën a tiime, julli googu wàcc na ko. Kon bu fekkee xëy na lu mel noonu la nga xam ne moom dafa mën, da ko mënut, su boobaa labal waxtu wa daa bokk ci sart yi tax julli war nit, mooy mu mën a laab. Bu fekkee mën naa laab nag ci ndox wala mën naa laab ci tiim, waaye xëy na barab ba la jàpp rek ne du fa yomb, waaye mën naa nekk, su boobaa nag julli gi day nekk bor bu nekk ci loosam. Su boobaa lu mu bari bari nag da koy fay. Bu ko fayee nag mën na bés bu set mu fay juróomi fan. Bu jullee tisbaar julli juróomi tisbaar, bu jullee takkusaan julli juróom, di ko def ba mu mat. Waaye bu ko leeree nag daa mëntoon a laab moom, àgg na ci xaala boo xam ne ni mënta laab ci ndox, mënta laab ci suuf, ba waxtu yam labal waxtu yooyu kon dañ ko koy teggil. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na koo xam ne xeetu courtier lay def, nit da koy jaayloo ab pàkk ci 3 million, nee na mu def pexe ba jaayee ko lu ëpp loola, mooy laaj loolu bu àtteem. Bu fekkee daa ñëw wax ko ko dara ne ko ci ne ko yow kat li ma waxoon waaye am naa ci lu ko ëpp, waaye nëbbu ko ko moom daganut. Ginnaaw 3 million la koy jaayee, na ko jaayee 3 million, mu fay ko la mu koy fay. Waaye dañuy waxaale ba jubóo ne ko dina ko fay nangam bu ko jaayalee kër gi. Su ko jaayee lu ëpp loola it dina ñëw ne ko jaay naa ko nangam, la ci ëpp lépp mu wax ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp te moo ci mujj, mbokk mi laaj nee na daa gis ci maami sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ku ñuy wax Muhammadul Xayri ak Muhammadul Kabir, muy laaj ndax kenn la wala ñaar lañ. Waaw, maam Maaram day mooy maami sëriñ bi. Maam Maaram moo jur maam Balla Aysa, maam Balla Aysa moo jur maam Mor Anta Sali mi jur sëriñ bi. Kon mooy ñaareelu maam. Maam Maaram moomu nag moo tudd Muhammadul Xayri. Am na nag ñu koy waaye Muhammadul Kabir, waaye Muhammadul Xayri la tudd, moom it nag maamam lañ ko tuddee. Kon day mel ne Muhammadul Xayri doomi Habibullah, Habibullah di doomi Muhammadul Xayri. Muhammadul Xayri mooy nag mooy mag ma, mooy maami maam Maaram, moom lañ ko tuddee, moo jur baayam. Baayam mi ngi tudd Habibullah. Maam Balla Aysa it baayam la ko baayam tuddee, moom maamam lañ ko tuddee moom itam. Kon am na ñaari Muhammadul Xayri. Kon day mel ne Muhammadul Xayri bu mag ma moom moo gën a yaayoo ñoo koy wax Muhammadul Kabir. Waaye ñu ñaar ñëpp, ñaar yëpp Muhammadul Xayri. Maam Maharam Muhammadul Xayri la tudd, Habibullahi di baayam, Habibullahi moom Muhammadul Xayri mooy baayam. Kon ñu tudde ko maam moom itam. Loolu tax xëy na ñenn ñi di wax Muhammadul Xayri ibnu Habibullah ibnu Muhammadul Kabir. Kon xëy na waxoon Muhammadul Xayri al Kabir ci lay gën a leere. Wallahu taala alam.